Yéen kaay xëy fësal ànd Seex Mantulaay Cëbb Ndooy.
Dikkati naa. Parrainage bi day kenn bëggul ku dul Macky Sall, waaye forcé mënu caa ñàkk. Macky Sall day ma ngay forcé gars yi parrainage bi. Tribune yéen kaay daal di xamle ne ñépp ko dàq moom parrainage boobee, ne bëgguñu, ndax nag boo seetee ba ci biir, parrainage la boo xam ne bëri na ay ndëgg sërëx dig danger ngir politiciens yi. Politiciens yi moom waxuñu seeni wax, ñoom daal dinañ koy dàq yàgg na, nee nañ bëgguñu. Société civile bi bañ na, Africa First bokk na ca, coalition citoyenne, askan wi si boppam ñi ca ëpp nee nañ bëgguñu. FRAPP, luttons contre l'indiscipline au Sénégal, nitu dëgg des valeurs, Sénégal notre priorité, Y'en a marre, ñoom ñëpp lànk nay bëgguñu parrainage bi. Fas nañu yéene amal ab doxum ñaxtu sax ngir parrainage boobee. Alerte yéene kaay ne mag moom CEDEAO sax xamal na Sénégal ne ko kaay yaa tooñ. Nee na nguurug Sénégal, parrainage bii nga bëgg a forcer gaay yaa ci tooñ, na dakk tey, na dakk ëllëg. Alerte na ma waay waay, gémmiñ bu waxul dëgg wax sawaan ba. Moom président Macky Sall, ndax bu Abdoulaye Wade tegoon parrainage bi dina nekk candidat bay nekk président tey. Tribune ne ma gaaya ma lim sànq nee ñu daa ñu amal ab doxum ñaxtu ngir ñaawlu parrainage bi. Suuf su aane ma xëqante rek, xëccante dënn ak xeexoo, sànninte xeer ak lacrymogène day boo moytul mu amati ci réew mi. Réew mi mbaadu tàkkati. En tout cas préfet bu Ndakaaru Guy Marius Sagna ak ñamu àndal ña ngay xeexoo ci seenu biir de, ci nag yoon wa nga xam ne war nañ koo jël am déet ngir xeex parrainage bi. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures yéene kaay ne moom président Macky Sall day booba ay inauguré la tal, te lépp loo xam ne teg na ko fi niki infrastructure échec la, dafa daal di nërmeelu. Laas ne ko Mansour Faye de en tout cas ma ngay xam le ni BRT bi daanu ko jébbal askan wi ñu mën cee dem ak dikk laataa at wi di jeex. Yéene kaay bi ne ma waxtu woowu jàppal ni CBAO ña ngay grève ngir ñu fay leen seeni salaire. Booba critique yéene kaay ma ngi may xamal ne waa ànd gësam day ñoom it daañu dugal seen ñaareelu plan d'action, ci grève la ñuy daal di soobuwaat. 24 heures yéene kaay ne ma ndax président Macky Sall tal na leen? Waa ji day dara sëngam loowu ko jamono ji lu dul njëg yoo xam ne cher nañ ba jéggi dayo. Las yéene kaay daal di may xamal ne dara nag cher loowul njëg loo lee lu dul guerre ba am ca Ukraine. Moo taxit Sall ngaari buur gédé ma ngay sàkku nag wallu ca bitim réew ngir ñu wallu nag Afrique ci conséquences yi nga xam ne guerre bi mën na ko am ci ñun. Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall day ma ngay xamle ni Afrique dëgg dëgg jamono ji soxla nag ndimbal, kon réew yu am yi war nañ taxawu Afrique. Las yéene kaay ne nu ñuy def? Xoolal ma rek garab yi nga xam ne moom la ñuy fajoo ñun fii ci Sénégal, 100 boo jël 95 ma ngay bàyyeekoo bitim réew. L'Observateur ne ma ña ngay caxat-caxatee terrain ca aéroport de, 20 milliards ak 6 encaissé nañ ko ci yooyu le terrain. Booba politicien yaa ngay rayante ci seenu biir de. Tribune yéene kaay ne médiateur de la République day Demba Kandji, ba ñu ko laajee lan la xam ci coow yi am jamono ji ci politique bi, dafa ne nekku fi nag ngir di wax wala muy juboole ay politiciens yoo xam ne dañuy xuloo ak di waxante lu ñaaw. Alerte yéene kaay ne politique bi day boo ca desee ma xamal la ne diggante Serigne Bara Mbacké Dolly ak bokk gis-gis broonu sëy la ñaan baat am na ca tas naam déet ca yoon wala nekk Parti démocratique sénégalais ci diwaanu Bargny ak Tëngéej. 24 heures yéene kaay ma ngi may xamal ne ña ànd ak Daouda Niang nag ña ngi fay menacé Alioune Mar cay coowal politique. Libération ne ma tey laa lay xamal de ne Ndeye Khady Ndiaye wuy ji na niki démb. Tey ji nag borom këram mooy wuy ji niki démb nag. Moom Ndeye Khady Ndiaye moomee di njiital Sweet Beauté daal dinañ koy déglu lu toll ci 8 waxtu ci teewaayu nag juge d'instruction bi, waaye tam premier substitut bi procureur bi. Moom nag la mu waxoon patron bu Adji Sarr bi woon deltuwu ci ginnaaw, daf sa yokk sax ne am na ñoo xam ne ña ngi koy fay xaalis bu takk lool ngir mu suuxal Ousmane Sonko. Booba critique ne ma étudiant yaa ngay manifester te UGB, benn étudiant ñu laal ko balle blanche. L'évidence yéene kaay ne ma Israël de ma ngi ca jafe-jafe goo xam ne mar day taali. Directeur ba nga xam ne jàppoon nañu ne ku mën liggéey la te sawar ca lool, suuxal na kër ga nërmel ko faf. Liggéeykat yaa nga ca guddi gu bët setagul, nekk ci njaaxle gu rëy lool. Njaaxleeg sénégalais yi kay mooy forum boo xam ne wàllu ndox lañ cay waxtaanee. Tribune yéene kaay ne ma boobu Sénégal day am fi ndox doom bu góor la, ñàkkub ndox, ay robinet yu tëj moom la ñu dëkkee fii ci réewum Sénégal. Ñay liggéey ca seen o ñoom it mer nañ ba futtu, ay brassard yu xonq day moo daal di fees dell ca boobule forum. Ña ngay waxtaanee ndox mi ci Ndakaaru. Casamance moom booba ma ngay boy, fa ñuy wutee saafara ci benn pàcc ci réew mi, ca beneen pàcc ma day ña ngay xeexoo. Le Témoin yéene kaay ne ma Casamance tàng na, ay base Salif Sadio dal nañ ci seen kaw. Rebelle yi nag ñu bëri ci ñoom ñu daal di leen di teg loxo, lu toll ci 30 ci école ñu daal di leen di tëj ci diggante frontière Sénégal ak Gambie ndax ñàkkub kaaraange. Jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci Nord Sindia ña nga jaxle ba maar day taali, di woo nguur gi nag ngir mu jël seenu kaaraange. Critique yéene kaay ne ma moom Salif Sadio moomee nga xam ni moom la l'armée bi di wër daal dina ni mëy, moom réer na, kenn gisatu ko. Casamance diggante Karu Nord ak Jilan Faale nga xam ne nag mooy ñaari base yi ëpp doole yu Salif Sadio day l'armée bi teg na ci loxo. L'armée bi daal di xamle ni fu ñu mënti làqu ak fu ñu mënti.
Ti nekk ñoom ñëpp daañu leen wër te daañu leen jàpp. L'Enquête yéen kaay ne ma waxtu wa ñuy dàqee rebelle ca Casamance, ca la songu ga nag daal di tàmbalee. Askan wa nag ña ngi leen di bëgg a faat. Niki démb daal dina ñuy songu ay nit ca Bignona. Am na ñu bari ñoo xam ne am nañ cay gaañu gaañu. Bokk na ci rappeur bii di Kilifa nga xam ne dañ koo song ak njabootam, mu ami gaañu gaañu ci loxo ba. Gannaaw bi ñu leen dàqee ca àll ba, ña nga daw nag di sàcc alalu askan wi ak di leen songu. Dir pa moom nee na juróom-ñetti base Salif Sadio daal dina koy nangu. Ñu bari ci rebelle yi daal dinañ leen di faat. Lu toll koon ci 6350 ci doomu aadama. Gàmbi xamle na ni daw nañ làqu seenum réew. L'Observateur ne ma coowal Miss Sénégal gi dakkagul de. Daal dina ñuy boucler enquête ba nag, waaye daal weñ wax nga bañee ca mbànja xaan nga. Libération yéen kaay ne ma coow li daal Fatima Jonn la. Déglu nañu Alberta Ndiaye, xool nañu vidéo surveillance yëpp bu hôtel Radisson bu Diamniadio. Daal dina ñuy dogot dogotee nag waxuk Fatima Jonn gi, waaye daal lenn lañ ca mën a jàpp mooy viol amul. Moom Fatima Jonn ci boppam, bés ba mu ne enquêteur dina leen jébbal ab certificat d'accouchement ba tey luy wane ni doom juddu na ca la fayee téléphone am, kenn mënu koo gis, kenn mënu koo dégg. Le Quotidien ne tës baa ngi de ca Mali la amee, diggante Mali ak Sénégal la. Bu bay may gaa faatu na te moo ne day dafa woppoon. Ñoom ña nga xam ne ñooy jënt ba jëloon nañu kopparu Macky Sall ngir bëgg koo évacuer, waaye nag defuñu ko ba premier ministre ba woon daal di faatoo foofu. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
2022, deuxième galop des Lions à Marrakech, loolee démb la woon.
Waaw, démb la woon nag la équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne nag foofu ca Marrakech moo nekk seen nag camp de base ngir nag lu jëm seen wàllum jonganteeg Égypte niki àjjuma. Kon nag démb lañu amal nag seen ñaareelu séance d'entraînement, waaye nag ci huis clos lañu ko amalee. Kii nag di Pape Abou Cissé mi nga xam ne nag dafa amoon ab gaañu gaañu ci genou bi, moom rek moo bokkul nag ci boobule séance. Kon waxtu yi nag moo ngi ci loxoy staff médical bi ngir nag ñu gën a saytu wér-gu-yaramam. Kon jàppal ni Sénégal tey jii nag dinañ amal seen ñetteelu séance foofu ca stade bu Marrakech. Buñ fa jógee nag si nañu nag dem foofu ca Caire, Égypte mi nga xam ne nag Sénégal moom la fas yéene nag dalal foofu ca Caire. Kon ñoom tamit amal nañ démb seen ñaareelu séance d'entraînement, waaye nag ci teewaayu seen ministre de la Jeunesse et des Sports, lépp rek ngir ñëw gën leen a dooleel ñoom tamit. Kon di fàttali nag ni Égypte Sénégal ni ki àjjuma la bu 19h30 jotee foofu ca stade international bu Caire. Waaye teewul nag dina am yeneen jongante yi nga xam ne dina am ngir nag jëm ci barrage aller Coupe du monde Qatar 2022. Àjjuma ba tey 15h, RD Congo mooy dalal ñii di waa Maroc. 17h, Cameroun la ak ñii di waa Algérie. Ci boobule waxtu sax si la Tunisie di laale ak ñii di waa Mali. 19h30 dinañ ci am Ghana ak Nigéria.
Sénégal Égypte 29 mars bi ñu dëgmal, retour barrage Coupe du monde lay doon 2022.
Waaw, kon jàppale nag ni ki démb sax li jëm nag ci wàllum nag comité d'organisation bi, ñoom jàkkaarloo nañ nag taskatu xibaar yi ngir nag xool yan anam nag la ñuy tekk ngir boobu la jongante ñu fas yéene ko amal ni ki le 29 mars fii ci Ndakaaru, foofu te Diamniadio ci stade Abdoulaye Wade, mën a jaar ci yoon. Ci leeral kii di Soxna Fall ak Pauline Thiam teewoon nañ boobu la jongante.
Sénégal Égypte bu 29 mars bi, ticket yi duñu ko jaay bisu match bi. Moo tax fédération lëkkaloo ak plateforme bi di jottali ngir ñu teg benn système bu nu mën a jaay lu nu mel.
Plateforme bi nag tey lay soog a nekk en service. Liñ ci jublu rek mooy bañ a am buuxante ci jënd bi.
Fexe ba amal organisation bu mucc ayib, loolee mooy seen bébét. Moo tax bàyyiwuñu benn wàll.
Organisation bi nga xam ne moom lañ fas yéene def te muy défi bu rëy.
Ñu gën a rek jëmmal waaye itam dëgëral wàllu sécurité bi.
Ku ci am sa billet, incha Allah da nga fekk condition yu baax yoo war a mën a duggee seetaan match bi ci jàmm, génn ñibbi ci jàmm.
Ci jongante bu am solo bi suñu diggante ak Égypte, dinañ ubbi porte yi bu 10 heures jotee. Ci noonu mobiliser nañ lu toll 800 gendarmes, 600 policiers, dolli ci 25 élément BIP yi, 500 stadiers, 80 sapeurs pompiers, ñaari ambulance médicalisée, benn ambulance d'évacuation, ñetti citerne de sapeurs pompiers, ñetti motard, teg ci ay volontaires, organisateurs yi ak i bénévole. Waaye jàpp nañu organiser benn match le 28 ngir tester lu jëm ci VAR bi.
Jaajëf Soxna Fall. Ñu waxtaanee kon wàllum football, Ligue 2 professionnel, GFC AS Pikine tey ji sa Amadou Barry.
Waaw, tey ji nag ci Amadou Barry la ñuy amal nag derby de la banlieue, comme ni nga ko faral di waxee. Guédiawaye FC nekk si ñetteelu place bi, am 22 poñ, mooy dalal AS Pikine nekk si ñeenteelu poñ, nekk si ñeenteelu place bi, am 21 poñ. Kon daanaka benn poñ rek moo dox seen diggante. Loolu nag bu 16h30 jotee lay doon foofu ci stade bu Amadou Barry. Mu nar a nekk jongante bu am solo. En tout cas lu ci mënti am daal, kii di coach adjoint bu Guédiawaye FC gis na ne daal ab derby nag faaw nga gagné ko, waaye nag lépp nañu ko def ci fair play. Kii di Demba Ba la ñuy teewlu.
Match boo xamante ne la match banlieue la, Te gars yi, banlieue bu ne banlieue, match derby, match la boo xamante ni dafa important si ñun joueur, ci coach yeeg si supporters yeeg ñëpp. Di lancer un message aux supporters de venir nombreux pour supporter notre équipe. Waaw, di lancer tamit benn message boo am important, message boo xamante ne football la, match la, que le meilleur gagne. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci. Non, loolu moom incha Allah rabbi, défaite moom du ñàkk. Man damay dégg gars yi naan Géejawaay bu ñu recevoir rek dañuy am défaite. Loolu c'est normal. Ñun am nañ, génn nañ am ay défaite. Voilà, loolu du waaw, ay victoire aussi, loolu du avantage. Ñun suñ dëkk joué nañ fa, dóor fa Gorée 1-0. Kon lu Yàlla dogal la. Ba pare ñun tamit jàng nañ ci parce que on a su toog nañ, waxtaan nañ ci loolu. Peut-être tamit fii la défaite yi di jeexe.
Ñu doon teewlu noonu kon Mahmoud Diallo, nekk capitaine bu Guédiawaye FC. Ci beneen wàll nag di AS Pikine, ñoom daal gis nañu ne nag tey jongante bi dinañ ko nag jouer sans pression, bu ñu sukkandikoo ci ki leen tàggat di Massamba Cissé. Moom tamit mbébétam mooy nag ñu def football bu am solo boo xam ne dina nag mën a jaay championnat bu Sénégal bile. Tamit nag muy woo lépp ci dal. Gis nañu daal match bi nag dina am intensité ndaxte ñaari équipe yi boo xoolee seen taxawaay ci championnat bi. Massamba Cissé la ñuy teewlu.
Man li ma ciy woote rek mooy ñu jouer ko ci fair play, parce que loolu moo ci ëpp solo. Donc match de football la, championnat bi, man je pense que bien vrai que dem nañ ci beneen phase bi et que dina metti, dina yàgg, mais des na lu bëri. Championnat mën nga ko gagner ci 5 dernières journées, parce que 5 dernières journées, c'est 15 points. Donc 15 points pour nga am ko fii dafay metti. Donc nañ ko jouer ci sportivité bu mat sëkk, équipe bu ci nekk joxe li mu war a joxe, def li mu war a def. Donc buñ ko defee, spectacle am, ñi attente bi nga xamante ni ñi ngi koy xaar ci match boobu ñu wane ko, et puis ñuy ñaan Yàlla mu may ñu ndam ci match bi. Li ma mën a wax daal mooy li ma leen mën a promettre ne di ngeen gis spectacle, di ngeen gis football bu rafet.
Kon Mame Mbaye, match bi nag ngoon lay doon bu nag 16h30 jotee foofu ci stade bu Amadou Barry, nar a nekk derby bu banlieue bi, Guédiawaye FC muy dalal AS Pikine. Xam naa yow di nga ko teewee, loolu moom leer na ma ndax xam naa ni football kat.
Mantoulaye contre El Hadji Ahmed Aïdara.
Non, président Lamine Gueye la ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Monsieur le maire Ahmed Aïdara contre président Lamine Gueye.
Waaw, dina nekk match bu am solo nag, waaw, match boobu.
Fair play rek.
Fair play, waaw, ci dal. Waaw, parce que banlieue bi daal moo ay tey.
C'est nous dans nous.
C'est nous dans nous, jaajëf.
Voilà, jaajëf. Kon rendez-vous bi ci Zik FM la.
Incha Allah, waa 12h ak 13h.
13h. Mu ngoog borom jam si teex dugaat Pape Mante Mbow ñu jàll ci.